Mbooloo mu tedd bi yi nga xam ni moom lañ fi fekk, di am mbégte ci dalal bu rafet bi ngeen ñu dalal. Daanaka bu nu amoon sañ-sañ, wax naa ni commissariat bi yëpp ay fekkee jotaay bi ni mel. Nag képp ko xam ne liggéeyu police ak xat-xat yi ci nekk, jamono bi may wax nii ñu ngi ci opération de sécurisation. Chaque ajjuma ci guddi ak samedi ci guddi dañuy wéyal ci biir gox gox yi ak goxaat li ñuy wax
opération de sécurisation. Boobu nag dañ koy tàmbali pour mu bañ a teel lool, parce que xam nañ ni période seddaay lañ nekk. Bu ko defee dañuy bàyyi ba ñu julli timis rek ñu tàmbali opération yi. Opération bi noonu lañ koy tàmbalee ba muy jeex ci 6 heures du matin. Loolu yëpp pour taxawu askan bi rek, xam ni liggéeyu police moom, liggéeyu sécurité du jeex mukk. Heure bu nekk rek nit ñaa ngi dox wala di uti seen soxla. Ñooñ di jug di uti soxla yi nag, war nañoo fexe ba képp ku jugee ci gox mën a dem lijjanti li ngay lijjanti, delluwaat sa gox ci xel mu dal. Waaw, bu ñuy jàpp daal, loolu mooy liggéeyu police. Moo tax ñaari pàcc lañ ko xamee. Policier bu nekk booy liggéey, ñaari pàcc yi war nga ko bàyyi xel. Pàcc bi ci jiitu mooy li ñuy wax sécurité des personnes. Loolu nag du lenn rek lu dul aar doomu aadama bi ba lenn bañ a nasaxal li jëm ci wàllu wér-gu-yaramam, li jëm ci wàllu bakkenam. Policier bu jug rek sol tenue, loolu moo war a njëkk nekk sa xel, maanaam nu may def ba nga xamante ni dinaa aar, parce que nag dañoo nattu nag, dañoo bokk ci biir population bi, ñu nattu ñu ñuy liggéey police. Mais nag nattu googu nag dafa am lu mu war a àndal. Saa yoo jógee rek war nga xool gox bi, képp ku fi yeewoo mu mën a def li muy def ci biiram te du am benn jafe-jafe. Moo tax ñuy wax sécurité des personnes. Beneen pàcc bi nag, ñu ne boo sécuriser nit ki ba mu am xel mu dal, loolu yo taxul lépp jëm ci jumtuwaayam ci wàllu alal, investissement, lépp nga gàddul ko ko itam. Loolu yëpp mooy ñaareelu pàcc bi. Waaw, parce que nit ki tey jii boo ko nasaxalee ba amatul dara lu mu téye ci gafaam, kooku daanaka nit kuy dox la rek, mais dara nekkatu fa. Waaw, moo tax ñaari pàcc yooyu moom, policier bu sol tenue rek war nga ko bàyyi xel. Waaw, mais man li ma ci gën a amal solo du wàllum sécurité bi sax, moom mooy pàcc bi jëm ci social, parce que képp ku yeewoo ci gox rek, foog naa même bu la boo amoon lépp lu la doy itam, di nga tourner gis sa morom boo xamante ni néew na doole ci wàllu am-am, soxla taxaw. Loolu nag jar naa xeex suba ngoon, guddeeg bëccëg, ba nga xam ni ñi nga xam ni seen loxo jotut seen gannaaw ñu mën leen a taxaw. Moo tax man daanaka social bi sax moo ma gën a amal solo. Ci social boobu tam da ngay gis nit ki bu nekkee ci gox dafa war a ràññeeku, mekk nekk ci gox ba pare sa gox bëgg a nekk ca gannaaw. Boo rombee ñu ne ah, gox bi de boo fa demee sax da ngay gaaw a génn, parce que ni mu mel ci wàllum dëkkuwaay daal taxu ko mu am solo noonu. Waaw, loolu day delloo gannaaw gox. Waaw, kilifa yi nag man ci ràññee dama gis ni président Senghor meloon ci Joal bi mu cosaanoo, ba bind na benn bataaxal di woy Joal ni mu rafetee. Wane rek nit ki moom moo am ak képp koo mënti doon fi nga bawoo ñu xam mu nekk sa moo tax nag bi ñu yëkkatee wàllum waxtaan bi ci côté boobu, ma ne ah, fànn bii de jar naa xeex suba ak ngoon. Loolu nag moo tax ma jiital ko ci waxtaan bi. Ñaareel bi nag mooy police moom ci wàllu sécurité daf ci am loo xam ne moom moo ko moomal boppam. Waaw, parce que état bi dafa jël ay jumtuwaay yu bari jox ko takk der. Man ne jumtuwaay sax dafa sore, Mais balaa boobu rek yow di nga def formation bu metti école police, ñu jàngal la métier bi nga xam ko. Ma ne ko bu dul loolu rek, wax dëgg Yàlla, war ngaa reyante ba boo génnee nga mën a servir sa réew. Kooku nag moom pàcc bu am solo la. Moo tax daal ma ne wàllum sécurité daal moom dafa di loo xamante ni am na ci loo xam ni police moo ko moom, mais bi ci ëpp solo police da ko bokk ak ñëpp, moom mooy sécurité de proximité. Waaw, tey jii yow umpale woo police mënul nekk fépp. Waaw, tey jii di nga nekk ci gox boo xamante ni mbir dina fa xew, ñun buñ ko yëgee rek daanaka sax ci la ñuy gën a sawar. Loolu nag lu mel ni sunu kilifa yi fi toog ñoo ñu ciy jàppale, nga xam ne lépp loo gis sa gox mu nar koo nasaxal, yow nga taxaw jug ci balaa bëy di woy mbuus.
Kenn demut. Ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Bala noo tàmbali waxtaan wi nag, dama bëgg a leeral commissaire. Xam naa ne moom xamut lu waral Ngiraaneen, jaaxal na ko luy Ngiraaneen. Mu bëgg laa leeral lan mooy Ngiraaneen. Ndax ñu jeex na xëy na xamu leen ko. Loolu leen di nuyu ci tur sëñ Xaadim Mbàkke, mooy sunu mag. Moom la sëñ Abdou Lahat indi woon ci 1975, may ko fi ay pàkk. Ba mu ko defee pàkk yooyee, mu njëkk fee indi ab taalibe bu ñu wax Moustapha Ngiraan. Moustapha Ngiraan moomee ba mu fi ñëwee, keneen ku fi amul pàkk, boo koy laaj dañ naan la demal ca góor ga sant Ngiraan, boo demee xam na pàkk ba fa mu nekk. Moo waral Ngiraan. Loolu mooy histoire Ngiraan. Moo tax ñu naan Ngiraan. Waaye maam Asta Waalo la ko sëñ Saaliw tudde woon. Léegi nag ñaari maam Asta Waalo moo am, un ak deux. Deux bi ma nekk fii, deux bi sëñ Balla Sow ma la nekk. Loolu mooy histoire Ngiraan. Gannaaw loolu, commissaire, ñoo ngi lay sant bu baax, ndax li nga def lu am solo la, ndax temps bi ngeen bàyyi, bi ngeen passé fii, temps dafa seer. Te amoon na lu bari loo xam ne mën ngeen koo defee te defu leen ko, ngeen ñëw toog fii. Kon nag noonu la ci sant bu baax, te di la gërëm, te di la xamal ne kilifa sëñ yi rek lay mën a mel. Lépp loo xam ne population ba soxla nañ ko, loolu da caa war a ànd ak ñoom. Ñoo ngi lay seeral suñu cant bu baax itam ci Cheikh Ndiaye mii, ku nu taxawu la ci koñ bi, mooy suñuy tànk, mooy suñu bët, mooy suñu lépp. Mu bari fu ñu mënta dem, moo nu fay yabal, moo nu fay demal. Sant nañ ko bu baax, te ab dërëm duñ ko def. Li ñu def lépp ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi moo tax mu di ko def, waaye war ñu lenn ci moom. Jàmbaar la koo xam ne ku ko gisoon ci jamonoy ndox mi, ci nawet bi, da nga xam ne kii li muy def da koo ñor te da ko bëgg. Ci biir ndox mi da nekk comme waa ONAS yi ñuy def tëj yooyu ñuy sol la daan sol. Boo gisee doo xam ne sax da nga ci xëy na agence bu ONAS la boo xam ne dafa nekk day liggéey ñoom. Te loolu lépp bëgg lu doxal koñ bi rek moo taxoon ma di ko def. Kon nag noo ngi koy sant bu baax te la ko seere. Gannaaw loolu suñu seexu na, noo ngi lay sant Mbàkke bu baax. Biñ ñëwee dañuy wax sëñ Seexuna ak sëñ Fallu Jumaare, waaye yéen maa leen gën a xam seen waajur, sëñ Mamad Sarr, ndax man ba ma koy xam defe naa yéen ba déggu leen àdduna. Ndax ki ma daan jàngal alxuraan muy sëñ maam Ibra Mbàkke, moom laa daan àndal di fa dem bu nawet bi wàccee. Ndax xam nga maam Ibra dafa muur, bët yi daa muur woon, man maa ko daan wommat. Bu nawet bi àndee ñu dem, bu wàccee ñu dem foofa, dund bu bari la ko daan jox. Sëñ Mouhamad Dam ku ma bëggoon teg, ndax sëñ booba damaa tuuti lool, dama noppi nag xaw a xere ci alxuraan bi. Sëñ Mat Daam nag loolu moo ko yéemoon ci man, moo ko daan yéem lool. Kon nag noo ngi lay sant yoon yi ngeen jaar moom, ku leen xam da nga xam ne yéen yoon yi rek ngeen war a mën a jaar. Ku xam seen waajur xam ne yéen yoon yi rek ngeen mën a jaar, ngeen jaar. Mbàkke Mbàkke yu bari da nga leen dégg ci lu bari, waaye du ci dégg waa kër sëñ Mat Daam. Waa kër sëñ Mat Daam ci loo leen dégg mooy jàng ak jàngale ak xam-xam. Loolu rek nga leen dégg ñoom. Jàmbale ci sëñ Fàllu Jumaada ba ci sëñ Seexu naa mi ak sëñ Abdu Xaadir Male nga xam ne moo yor daara ja ak jumaa ja. Boo leen seen ñu ak seen rak, ñoom ñëpp waa njaboot sëñ Mat Daam ñëpp ay jàngkat la, ak sët yi ñoom ñëpp ay jàngkat la.
Ñu fekk seen moom yi nag ñoo ngi sant itam nun waa ak sëñ Ilimaan, maa ngi sant ñoom it Lamine Mële, ñoo bokk leen waajur. Waaye noonu it jikkoy sëñ Mat Daam ak jikkoy sëñ Ilimaan dañoo nuroo lool, ndax ñoom ñaar lu baax rek lañ bëggoon, ku baax it lañ daan mas a àndal. Xalaat bi nga am nag ba sos ko, fas nañ yéene yow ànd ceeg yow, foo ko jëmale rek noonu la dana ko fas yéene ànd ak yow, noo ko bëggee rek fas nañ ko yéene ànd ak yow. Noo ngi sant chef de quartier yi ci teew yëpp, Balla Sow ak ñi nga fi ñi nga àndal ñëpp, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Gannaaw loolu ñoo ngi gërëm itam soxna yi, jàmbaar lañ lool. Liggéeyu sëriñ bi moom soxna yi ñoo ci gën a jàmbaar. Luñ fi woote kenn du leen ca man. Bu dee quartier bi itam alxames bu jot dañ bale setal ko ba mu set bi, kenn ku nekk war ba nga féete da nga ko setal ba mu set. Loolu moom ngi leen di sant di leen ci gërëm bu baax. Am na fi ay ndey daara yoo xam ne daara yi fi nekk dañ leen di wër di leen fóotal ak jàpp bis boo xam ne dañu dajale yére dongo yëpp fóot ko ba mu set, te kenn du leen joxub dërëm. Kon nag soxna yi yéen it noo ngi leen di sant di leen gërëm. Daayira yi fi woote yëpp kenn buñ leen ci jàmbar, yéen ci gën a jàmbar. Sant nañ leen bu baax te di leen gërëm. Jotaay bi nag dafa yàgg lool moo tax, waaye sant mën sant laa mënta weesu sant, sant mënta weesu sant. Ibrahima, kon noo ngi lay sant bu baax yow itam, taxawaay bi rafet na. Kon nag yéen ak xale yi nga ko àndal yëpp sant ñu leen bu baax te di leen gërëm. La ma daan wax rek, man ñëw ma kenn ci sa quartier ndax samay xale, ndax sonal nañ, sonal noppal nañ ma lool, sonal luñ ma ci lenn. Lépp lu ma waroon dox wala ma war koo def ñoo koy def, ñoo koy wax. Kon nag sant naa leen bu baax di leen gërëm, te ñaan saa borom dëgëral leen ba li ngeen yéene ci dëkku Serigne Touba bi saa borom defal leen ko. Bu fekkee wax ji am na lenn lu ci des ñu fàttali ma ko, waaye yaakaar naa waaw ajjuma ji incha allah. Kon ni ko sëñ Sanga waxee léegi rek, kon ngeen fas yéene ci jàpp. Lu jëm ci daara ji itam, ana sëñ Saaliwu, sëñ Saaliwu, kon nag daara ji yaa ko dégg, sëñ bii di sa nelaw. Jàppal bis boo xam ne da nga woo nit ñi di leen jàngal, defe ko ci biir jumaa ji, dégg nga, ci jumaa ji nga koy def, woo képp ku bëgg a jàng nga ñëw ñu xamal la sa diine. Ku ko bëgg rek jàppal bis boo xam ne yow yaa koy jàppal sa bopp, wala tey ñu yëgle ko ci jumaa ji, ku bëgg a ñëw ñëw nga di ko xamal diine. Sant nañ bu baax, yal na leen saa borom dëgëral. Commissaire, sant nañ bu baax, jotaay yàgg na moom.
Taalibe bi ñu nangu yàgg fi lool, tam ngërëmal Sëñ Tuubaa. Amiin amiin. Yàlla bu ñu yàq, yàlla bu ñu yàqule, yàlla nañu mucc, yàlla nañu mucc le. Amiin amiin.